Suñuy jarbaat, suñuy doomu élève, ñu ngi ci dëkk bi di manifester, di wane seen naqar par rapport ak seen situation bi ñuy dund ci seen ñàkk a jàng bi nga xam ne seen avenir tiit nañ ci. Ñu gis ne nag boobu ba tey mu ngi am ay yëngu-yëngu yu métti ci biir Kaolack ak fépp d'ailleurs sax ci Sénégal. Moo tax ñu ne ñun étudiants yi, comme que ay représentants étudiants lañ, te élèves yi fi nekk yëpp aussi dañuy nekk ay étudiants, ñoom ñëpp benn fan danañ nekk ay étudiants, ñu ne nañ ñëw dajale ak ñoom, waxtaan ak ñoom pour xool nan la ñuy def ba mën leen jàppale ci seen xeex bi, ba li ñuy kaas ñu mën koo mën a régler bañ dellu ci classe jàng jàmm ak salaam. Tamit moo nekk sax lu ñu gën a métti, parce que tey nga gis ay élèves yi nga xam ne amaguñ sax 20 ans, ñi ci mag amuñ 20 ans, di manifester, di naqarlu parce que jànguñ, ndax gis nañ ne seen morom yi ñu ngi jàng di leen raw, professeurs yi leen waroon jàngal ñu ngi grève à cause de état bi li mu leen waroon jox joxu leen ko. Ñoom ñuy grève ci loolu di wàcc tali bi pacifiquement, ay forces de l'ordre, mën nañ ko sax tuddee des forces de désordre, ñu ñëw di jàpp ay suñuy rakk, di leen tirer, di leen gaañ, di leen dóor ay lacrymogène, ba ñu ciy dégg sax ay rumeur ne am nañ ci ñàkk seen bakkan. Xamuñ ndax leer na wala leerut, mais gis nañ ci ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañ yu métti. Loolu lu ñuy naqarlu la, lu ñuy méttilu la, parce que ay booyo nga xam ne ils ne sont pas dangereux mais ils sont en danger, ñoom ñoo nekk fii di manifester, di wane seen naqar fépp. Moo tax nag étudiants yi dañ ne danañ ñëw gisee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool d'abord nañ lañ leen di calmer pour xool nan la ñuy régler situation bi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu seen plateforme revendicative, ñu xool nan la ñuy jokkoo autorité compétente yi comme inspection ak aussi proviseurs yi nekk ci Kaolack yëpp, waxtaan ak ñoom pour xool nan la ñuy def ba régler situation bi, ñoom ñu mën a jàng ci nu mu gën a gaawee. Waxtaan ak quelques autorités comme fii quelques professeurs, expliqué nañu situation bi que ne prof yi ñoo nekk di grève. Prof yi loolu ñuy grève nag dafa dem ba dafa impacté élèves yi, parce que gis nañ ne ñu si bëri ci ñoom defuñ sax cours normalement, peut-être ci leçon yu njëkk yi lañ yem, jeexaluñ programme bi. Te incha Allah bu bac jotee wala BFEM, ñoom ñëpp ñooy bokk programme, mooy ñi doon jàng ak ñi jàngut, ñi nekk ci privé bi, ñi nekk ci public bi, ñoom ñëpp ñooy bokk même épreuve. Donc ñoom ci lañ gis ne loolu du dëgg, du yoon. Loolu moo tax ñuy manifester. Moo tax daal jot nañ leen gis, te buñ paree aussi danañ leen dem gisaat leen ñoom ñëpp, expliquer leen suñuy problème mu rakk, ñu xool nan lañ ko mën a diligenter. Ci loolu tamit ñu ngi interpeller état du Sénégal, parce que responsable bi yëpp moom la. Tey état bu doon considéré na professeurs yi, bu doon jàppale na professeurs yi ci ni mu leen war a jàppale, danañ jàngale normalement ba élèves yi duñ tàll nekk fii di grève. Donc ñu ngi leen di interpeller pour ñu régler problème mu professeurs yi, régler situation bi ci nu mu gën a gaawee balaa affaire di dégénérer, parce que lii kat mu ngi commencé ndànk-ndànk, gars yi ñu koy nës nësal, mais narta jur jàmm. Ay xale yu ndaw di génn chaque jour di grève, di dox, ay policiers di leen dóor ay lacrymogène, ñii di leen gaañ, bañ naan am na ñu ci dee ak ñu ci deewul. Loolu yaakaar naa ne du loo xam ne day jëmale dëkk kanam.